Mu ne du dugal liberté provisoire. Kon bu ñu xëyee xëy may ko ko sur bracelet électronique, kon dañu ubbil parquet bi buntu bu mën a téye Badara. Man keroog dama ne ko doyen des juges bu la bëggee dimbali wala mu dossier xam ne dara newu ci, na la defal non lieu nga dem sa yoon, wala mu def ordonnance de renvoi, ñu yóbbu la ñu àtte la nu mu gën a gaawee. Mais bis bu la joxee bracelet wala mu, billaahi nii laa ko waxee, mu ngi may dégg, du ma fen, bu la ko joxee procureur day opposé, ngeen wuti chambre d'accusation, mu opposé waat, ngeen wuti cour suprême. Xam na ne defoo dara, moom moo la gën a xam ne yow defoo dara, mais pour mu téye la comme ni ma def, mën na la ko def, langaamu la ba mu doyal chambre d'accusation, alors que ñu takkal la benn bracelet nga war ko yoraat encore, te yow courir nga presque 6 mois, daanaka yow tëdd nga sa peine. Lii laa ci doon xalaat, parce que ñii nag dama leen a xam de, ku weddi laajal samay avocat, maa ngi leen di gërëm. Bari na su procédure bi doon toll, maa leen ko doon wax, maa leen naan mbir mi fii la toll, def nañ ci lii, def nañ ci lii. Ñoom sax da leen di jaaxal fan laa doon jëlee information yi. Dinaa ci ñëw ci bi ñëwee ci biir àtte beeg yooyu, waaye loolu pour leeral ko sama diggante ak Badara. Badara sama mag la, Yàlla moo ñu boole, boole suñuy xol, ñu bokk gis-gis. Loolu suñ borom moo koy def. Kon doyen des juges bu nee permis familial la, man amul problème, mën na jàpp ne man bokkuma ci membre famille Badara, mais Badara moom boole na ma ci boppam. Sénégalais yëpp nag gis nañ lañ ko teg. Beneen bi ci topp tamit di gërëm tous les chroniqueurs yi nga xam ne ñi ngi ma doon jàppale. Mais bu may gërëm waa presse bi, damay wax Fatima Diop ak Fatima Coulibaly. Mooy Fatima Coulibaly bi ñu ma woowandooloon, man ak moom ak Omar Ndiaye. D'ailleurs bi ñuy dem sax nee naa leen yéen ay ñaari ñaari ŋaalu mburu yi, man maay sandwich bi, dañ leen a couvrir nii rek, mais taxul leen a jug gaay. Fatima ne ma ngeer loolu nga foog, ma ne ko billaay taxul leen a jug gaay, man la ñuy rëbb, mais mënuñu maa jël rek man kese, parce que maa yéen a newoon ci émission bi. Émission bi dara lu garaaw newu ci, mais faaw ñu dugal ma ci biir daal leen di tëjee yéen ñaar pour masquer li ñuy def. Te biñ demee gis nañ noonu lay demee. Fatima tamit sonn ci, jooy na, dama ko doon mere sax, day ñëw di jooy, ma ne ko yow bu ma fonto lan la, dama koy tooñ naan ko Fatima munoo am rakku bandi ba pare di jooy. Ma ne ko man wagalaa looy jooy, su ma ko waxee rek après day reetaan mu noppi. Fatima Diop tamit gis ngeen ko, chaque jour grande gueule dafa wutaloon foofu 5 minutes bis bu set nag. Dem na ba nit ñi ne xanaa dañ ñoo doon wax ci kaso bi, xanaa yow da ngay fay waa Sen TV. Ma ne leen man fan laa jëlee lu ma fayee waa Sen TV, awuma ko. Mais ci kaw ba ci suuf ba ci rajo bi da ngay gis ñoom ñëpp, Alima ak Fa bi ñëpp, maanaam dañ doon dafa mel ne dañ doon ne ba amerde waa réew mi sax, ndax man que Abdou Nguer te man dama jàppoon ne posé wu ma poids boobu.
Ak sama auditeurs yi ci wax sa xalaat yi.
Surtout ñoom sa auditeurs yi wax sa xalaat, yéen ñëpp ba ci Ndumbelaan.
Mooy laveur.
Da ngeen di dugg, da ngeen am beneen sujet sax, mais lu mu gàtt gàtt yéen ñëpp di ngeen ne Nguer.
Ndeysaan.
Loolu nag man dama jàpp ne suñu borom la.
Merci.
Comme li grand Omar wax ne bu ma tax a rëy, man lii yëpp dama jàpp ne suñu borom la. Loolu man loolu laa jàpp te loolu laa gëm. Moo tax ñi ma doon jàppale yëpp su ma fi nekkee di lim, damay juum, mais gërëm naa ñëpp. Ko képp xam ne tudduma sa tur, jàpp ne wallaahi bëggoon naa ko def comme man am ma habitude sax di jël note comme ni ko mbër yi defee, bind liste ñëw. Loolu moo tax pour ma lim dinaa sonn. Ba pare tamit di souligner benn affaire, di gërëm di jaale waa kër sëñ kii Mbay, waaye Abdou Aziz Mbay. Abdou Aziz Mbaye man ak moom ñoo bokkoon garde à vue, retour de parquet. Keroog san hamburger bi ma doon reere, moom moo ko yónnee, jënd ko, ñëw jox ma ko. Keroog dane magam bi, ñun de wax dëgg Yàlla nattu bi ñu teg yëguñu ko, ndax Nguer moo fi nekk di ñu reetaan loo. Parce que man sama garde à vue, ñi ma bokkaloon garde à vue ñëpp xam nañ ne man nekk foofu di leen kaañoo laay def, nekk di reetaan. Ñoom ñi jàpp nañ ne man damaa am problème, fekk ne déedéet. Bis conférence de presse bi ma def, bis bi xalaatoon naa ko te xam naa ne bis bi day jaay. Xamoon naa pour jàkkaarloog ñii loolu day jaay, te loolu faw di nga jaar fu metti nga muñ ko. Moo tax su ma ko xalaatee, kii moo ma ko waxoon, Babacar Ba ne woon na ma luñ la mën a teg, xalaatal bis bi ngay génn. Bis boo ko xalaatee rek, luñ la teg loo naqari du la mas a naqari. Mu ne bis boo génnee yow, lépp luñ la mas a teg di nga xam ne liñ ma teg sax tuuti na ndax bis bi.
Très bien.
Mooy Birame kii nu sax Babacar Ba moo ma ko waxoon, ma may tëddaale loolu. Am pa Mbay bi ñu ñëwee ci karo yi lañ tëdd. Gis nga affaire yi jërul raay raayal. Pa bi liñ ko teg dafa métti, dafa ñaaw. Ci karo yi lañ tëdd, kaña yi daw di dugg biir, xam ngeen central, kaña yi va et vient, sedd guy. Pa bi dafa ñëw toog nii comme man li may wax Fatima rek, man moom yëguma da man na ba ñëw rek jaaxaan tëdd. Après ci laa ñëw ci wetam laa tëdd nii sax di waxtaan ak moom, xam nga rek Am na yoo xam ne sax mënu ma ko wax ci télé parce que xam nga ne samay wax du neex. Après, à la fin, ñu ñëw, ñu xëy, ñu génne ñu ci fajar. Central gépp, xam nga central mbedd la, ñëpp di taxaw di seetaan paa bi, ñu jàppoo ñu gurgur kilifa gu toll noonu, dugal ci biir oto bi, pare yóbbuwaat retour de parquet. Nee nañ ma nag dafa cautionné, loolu lañ wax. Bu dee cautionné na, nañ ko delloo xaalisam, ndax képp koo xam ne dee nga, sa procédure tëj na, amatul lu ñu lay toppee. Bu fekkee ne nag cautionné na, loolu dinaa ko laaj ay mbokkam. Bu dee cautionné na, nañ ko delloo xaalisam. Léegi nag procédure bu moom arrêté na, tëj na, kenn mënatu ko topp. Merci. Présomption d'innocence am mu ngi ko yóbbaale, nañ ko delloo xaalisam, delloo ko njabootam. Buñ ko waree miraas, ñu miraas ko. Xaalisu géwél la nag, lekk lu wut. Ñun ñii ku ci masaan dóor doomu géwél, dañuy ñëw ne la jox xaalis nga koy jox. Duñ dem police, duñ dem gendarmerie, dañ naan la doomu géwél nga dóor, ngàbbu loxoom ba sa kër, sa yaay wala sa maam ku ñu fa fekk mu génne xaalis neexal xale bi mu dem. Noonu lañ ko daan réglé. Xaalisu géwél nag ñun duñ ko def suñu budget bi di ko lekk, xalaatuñu ko, duñu ko def. Xaalisu jirim la, ay doomam a ngi fi. Bu dee cautionné nañ ko delloo alalam. Pa maa ngi koy jaale nag ay mbokkam yépp. Teraanga jooju ma defaloon, ndax keroog xiif naa, mu yëkkati jox ma ma lekk. Ba Basir mi ni mu waxee noonu laa ko defee, noonu lañ ma ko defale woon. Ñëw naa xiif, mu jël jox ma ne ma reeral ba suur. Ñu xëy, bi ñu xëyee, bi ñu koy libéré mu dem, mu ñëw ne ma booy man de libéré nañ ma, maa ngi dem, daal di yëkkati lam am jox ma. Kon maa ngi koy sant, di sant mbokkam yëpp, dinaa fa dem jaale ko. Loolu daal laa ne woon naa ko ci kii pour doog a mën a dugg ci sa laaj.
Laaj bi ñëw.
Waaw.
Waaw, laaj bi évidemment mooy espace public bi ñu ci bëri gis nañu la nga di ci joxe sa xalaat. Xaaroon nga bis bi ñëw ñu téye la ak la ñu la téye ak nañu ko defee, ndax parce que évidemment nit ñi ñu ngi doon xaar ñu yóbbu la flagrant délit, waaye ñu yóbbu la instruction.
Waaw, liñ ma téye xalaatuma ko woon, mais téye gi moom xalaatoon naa ko. Parce que nit day juum. Xalaatoon naa ne bis dinaa wax juum, ñu profitoo ci. Moo tax chaque jour ma doon toog damay muslu ci ñoom, di muslu ci làmmiñ, ndax fakkasalu day am. Ñoom sax dañuy juum. Ñoom suñu borom bu nit juumee te tayu ko, suñu borom du ko bindal bàkkaar, mais ñoom buñ juum, boo juumee ñu jàpp la. Suñu borom mi leen ëpp doole fuuf, dàq leen a dóor, ëpp leen ay dóorkat. Boo juumee tayoo ko, du la topp. Mais ñii bo dañ naan yàlla na nga juum sax bañ jàpp la, maanaam dañoo dem bay ñaan naan kii yàlla na juum, parce que xam nañ ne kii du tay li muy wax. Man bi may door pour mu gaaw, dama xëy benn jour dégg benn xale buy jiiñ ne dañ ko wax ne dañ ko sàkku, ñu ñëpp jël position. Man it ma jël position sur Facebook, def vidéo. Ay nit ñoo ma ñëw ba fekk ma fa ma tëgg di ma menacé que yow lii nga dugg di nga ko réccu. Am na ci koo xam ne bi ñëwee ba sama place dane ma da nga xam ne ñun ay joolaa lañ. Ma ne ko ah, ma ne ko baax na, lii tooy ci yéen lay jóge. Te yaakaar naa bañ ca demee ba heure bii lii tooy jógewul ci man de. Ma ne ko man seen biir laa nekk, def naa 10 at, man ngay menacé dégg, doxal ñu dem. Détermination boobu nag laa ci amee, commencé di dugg ci Facebook bi di wër ba gis benn groupe WhatsApp. Françoise Hélène maa ngi koy nuyu parce que au moins sax ci moom laa jaar pour mën a accéder ci kii bi. Mu intégré ma ci groupe WhatsApp am, ñu discuter discuter ba benn jour Seydina Seck moo ma njëkk a faciliter interview. Keroog bi ma waxee dañ ne kii fan la jóge, kii wérul. Seneweb topp ci, ma continuer noonu di dem. Leneen li nag mooy journalistes yi def nañ foofu erreur. Ndax dañoo Dañoo bàyyi benn espace bu vide.
Ban erreur lañ def? Nga ñëw accaparé ko.
Ah, parce que espace la boo xam ne jamono boobu raar na ku ñëwoon ne Sonko mii ne demul Sweet Beauté du dëgg.
Jël position.
Raaroon na. Léegi am kenn koo xam ne daanaka man Sonko mat na ma bàyyi, parce que mu ñëw taxaw ne lii yanuwul maanaam munul nekk, wéet ci nag, jot ci menace, jot ci saaga, jot ci lu ne. Mais dem nañ ba après nee nañ mais xale bi li muy wax.